8,000 worth of drugs from SK Jaiteh. The last story in the Standard newspaper is Gambia still crumbling with legacy of dictatorship. These are the main stories on the Standard newspaper.
Ñu dem ak GAP, ñoom ñu ngi fësal wane tuuma ci li nga xam ne moom moo nekk NPP, ñoom dañ méngoo ci li nga xam ne mooy koola, te ñoom ñu ngi dàqalu loolu, moo tax bind nañ IEC.
The story there is the Gambia Action Party has formally challenged a petition to the Independent Electoral Commission complaining that one of the colors given to their party, grey, has also been given to the newly formed National People's Party of President Adama Barrow. According to the GAP candidate, General Lamin Bojang, the petition was sent to the IEC soon after the announcement by the election house introducing the NPP with its color and symbols. General Bojang said the GAP is now waiting for a response from IEC. General Bojang made this disclosure in an interview with Internet TV Kerr Fatou to be broadcasted next week. Details of that story on the Standard newspaper. GAP guys seen leader bi dafa petition IEC because moom dafa believe ne there is clash in the color. Ñoom seen color bi lañ jox NPP, which is Barrow's party.
Waaw, xam naa ne daal NPP moom yëngal na kër yu bëri, ndax gis nañ démb tam ñu ngi wane ne am na ku resign from GMC, moom tam dem na join NPP. Gis nañ deputy party leader bu GDC dem na join NPP. Buñ déggee GAP tamit ñu ngi tuumal IEC ci jox ñi nga xam ne ñooy NPP di seen koola. Waaye ñun lu ci tey suñu xel rek mooy gëstu yuñ ci def, dañu wane ne ok, koola yi dafa wuute ci seen registration, because GAP seen koola biñ register silver la, ñu gis NPP bi seen koola bi ñu register dark grey la. Ñaari koola yooyu mu nekk yu nga xam ne ci registration bi gis nañ fa difference. Bu ñëwee ba tey ñuy déggee ci party leader bu GAP mu ngi tuumal IEC ne dañ méngale seen koola yi diggante GAP ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk NPP, xel dina ci tey. Gaaka nag xam nañ ne pour gis-gis ci ñaari koola yooyu noonu dafa xaw a méngoo ci bët, waaye wuute nañ ci gis-gis tam. Te IEC tamit jàpp nañ ne duñ cuune ci li ñuy xaar ne dinañ jël ñaari koola di ko jox ñaari parti yu nga xam ne GAP dafa register depuis 2018, ñu gis NPP mu ngi register late 2019, nga war a méngale ñaari koola yooyu noonu, ñaari parti yooyu di same koola, dina tey xel. Waaye nag xëj na IEC dinañ ci tontu, waaye gëstu yi ñu def ci seen registration, ndax parti buy register dinañ fa def sa koola, def fa sa symbole ak everything, waaye symbole, koola yi nga xam ne moom lañ fa def, gis nañ ne wuute na ci li nga xam ne moom moo nekk registration yi IEC. Waaye nag comme loolu la secretary bu GAP wax, ñu xool rek lan lay IEC di tontu ak NPP ñoom tamit, ndax buñ fësalee seen koola nit ñi dinañ xam ne yii dañ méngoo wala dañ wuute.
Amadou?
Yeah, man color clash foogoon naa loolu ci football rek lay am, te loolu sax Gambia la, because léegi-léegi mosoon am, there was a time ñu dem ci seetaan football league match, so nga am ñaari teams ñu def color clash di boobu laa xam ne foogoon naa ne loolu. Waaye on a more serious note, I don't think ne, you know, IEC would make such a mistake. I do not really think so. Waaye it's a petition buñ wax léegi, we'll see what will be the response from the IEC, and then ñoom dañ leeral whether it's a mistake or it's never happened. In fact, ñoom, then we will know. It's a concern which GAP have and they petitioned the IEC.
Ñu dem ak OIC, ñoom defe naa ne am na luñ gaaral ci seen kàddu. Léegi OIC ak last story bi, ñoom da nga koo joxe rek in brief, ñi ñàkk ko analyse, ñi dem ak suñ second segment, Good Morning Africa.
All right, the story there on the Standard newspaper is the Director of Communications at the Organization of Islamic Cooperation, Gambia, has re-echoed optimism that the Secretariat is mindful of challenges ahead as work is firmly underway to accomplish the necessary infrastructure for a successful summit in 2022. Nfally Fadera was speaking ahead of the commissioning of a multi-million dollar state-of-the-art international conference center as part of the government's contribution to the hosting of the summit. Fadera, who was appointed back in November to replace Nyang Njie, who resigned along with former CEO Lamin Sanneh in August, said the donor countries who pledged to support the Gambia's bid to host the summit are committed and firmly holding up to their side of the bargain. So more details of that story on the Standard newspaper.
Loolu defe naa day firnde ne suba lañ war a ubbi OIC bi, comme Fally ni mu ko waxee. Last story bi on Standard, you just read it in brief.
The last story on the Standard newspaper is the Brikama Regional Hospital yesterday received medicine worth 88,000 presented by Salifu K. Jaiteh, a businessman at the Albert Market. Mr. Jaiteh said he heard a patient complaining in the media about the lack of drugs at the hospital, which inspired him to make the interventions. "I went about to buy some 500,000 worth of medicine, and thankfully the company I contracted, Sarimba Pharmaceutical, got inspired by my gesture and donated a further 38,000 worth of medicine to make it 88,000 dalasis. As a businessman and a citizen of the Gambia, I feel it is good and a duty for me to lend a hand in good causes such as health. I hope that many others who learned about this will follow suit to complement government efforts," Jaiteh said. More details of that story on the Standard newspaper.
Jërëjëf, ñi jaajëfal ko ci taxawaay bu nu mel. Ñi bàyyi la rek nga tàggatoo, delluwaat rek ne la happy birthday in advance. Julde on the 14 mooy birthday am, incha Allah. Ñu ngi lay ndokkele, di la ñaanal sunu Borom guddal sa fan, Yàlla boole la ak sa borom kër, may la njaboot gu barkel.
Allahumma amiin. Kontaan naa trop, Maam Jibi. Jërëjëf Amadou. Kontaan naa ci ñi nekk di ñu seetaan fii rek on Good Morning Africa program on EyeAfrica TV. Ñu ngi fi rek every time di ñu, you know, di follow ñu si suñ interesting programs yi on this platform. I'm saying bye bye from now till tomorrow for another edition of the GMA.
Amadou, jërëjëf.
Jërëjëf. I'm just happy ne Maam Jibi dafa teel a commencé di countdown to January 14. So bi is not dum xaar ba on the day itself.
Kii nag ne ma suma birthday bi bu jotee.
Yeah, definitely. But that's very good. Anyway, gërëm leen bu baax a baax. Julde, of course, Maam and those ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun. Ñu ngi leen di jox dig daje, incha Allah, suba, di week's final edition. Ñu dellu si, incha Allah, ñu yaatal waxtaan bi. Jërë ngeen jëfati ci safoo bi ak kóolute bi. See you tomorrow. Bye bye.
Jërëjëf, jaajëfal ko ci taxawaay bi, ci ànd bi ak lépp lu jëm ci lu nu mel. Delloo ko njukkal, wax ko in advance moom tam Aji Ami Cissé, doomu ndey Fana Seck, moom tam on the 14th of January moo nekk birthday am. Ñu ngi koy wish, moom mook Julde ñoo classe. Noonu tamit ci sunu doom ko nga xam ne mooy Betty Sall, Sall Ngaari, doomu ki nga xam ne moom moo nekk Xaadim Sall, moom tey moo nekk birthday am. Ñu ngi koy wish ne ko happy birthday to you. Noonu ci ko nga xam ne moom moo nekk Khady Sonko, doomu ndey ko nga xam ne moo nekk Ndey Dem foofu ci Dubai, séeri ko nga xam ne moom moo nekk Cissé Ngaari Ngar Meew, ñu ngi koy ñaanal moom tam di ko wish happy birthday. Suba moo nekk birthday am ak mboolem ku am birthday. Fatou, yow tam sa bos waa dinañ ci ñëw, dégg nga, buñ ko xamee rek delloo leen njukkal, ñaanal leen tawfiq, jàmm ak salaam. Ibrahima Singate, borom Golden Property, démb moo nekkoon birthday am. Sunu papa Serigne Bakke moo Fodé Singate, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, ñu dellu si ci beneen Good Morning Africa.
Hi, my name is Ami Sahna, founder and owner of Her Apparel, a modest clothing brand. Tough Startup has been one of the best things that ever happened to my life, if not the best.
My name is Modou Lamin Fati, founder, farm manager, ML Poultry. Before Tough Startup 2018, this used to be my poultry house with about 200 chickens. And today, ML Poultry has just built a new farm with a production capacity of up to 4,000 chickens.
I'm Ivo Lawrence Mendy. I am the CEO and the founder of Cameco. The Tough Startup, we're able to register the company in Ghana as a limited, like Right Africa Ghana Limited.
I urge every single